Salaamaaleykum. Tout d'abord, li gars yi wax dëgg la. Xam nga, des fois sa yaram mooy tàng. Te man moom, xam nga ne man day xooyam xooyami rek. Man du ma delloo avance. Di jégalu président bi, comme fi ma daanelee léegi nii, maa ngi doon saaga, mais xam naa ne sama yaram moo tàng. Di leen wax ne toujours rek ak Gaynde Macky yéen a ngi koy am fii. Di jégalu léegi nii ci yenn kaddu yi, parce que dañu bëgg ngir Yàlla jeunesse bi nañu jóg, jeunesse bi nañu jóg. Mënoo leen toog seen kër yi nag bëgg président di xeex li muy xeex. Président yéen a ko jàppaloon ba mu gagné, tey mi ngi xeex loo xam ne mi ngi koy delloo jeunesse bi. Jeunesse bi nañu focus, focus leen, ngeen jóg, ngeen ñëw jàppale président, parce que li muy xeex nii pour ñëpp la. Notification boo leen fi gis, arrêté leen ko ngir Yàlla. Président Diomaye, su fekkee bëgg nga am dëgg, notification boo fi gis, arrêté ko. Maa ngi fii tout près laa dëkk. Soo ma wooyee koy yebal, dinaa ko wan terrain yi ñu sàcc ak yi ñu sàccul. Dañ sàcc suñu alal jaay ko. Xoolal boo demee ba aéroport hangar Prélin, am na benn angle boo xam ne ay fleuriste ñoo fa ne. Foofu nan lañ ko mën a jaayee? Angle boo xam ne nan lañ ko mën a jaayee? Angle aéroport fi fleuriste ne foofu ñu jaay ko si au nom de quoi? Damay wax Sénégal, képp ku nekk bitim réew ak képp kuy doomu sénégalais, Mbourkat képp sénégalais mën na si am. Di wax ne président, ñu ngi lay ñaan ngir Yàlla, boo ko récupéré nga yombal ko ndaw yi, ibbi ay cellules yoo xam ne lu mu bon bon mën nañ jël terrain jox ko 3 millions wala 4 millions wala 2 millions 500, jox ko ay ndaw, inscrit ndaw yi. Boo amee 200 000 wala 300 000, nga dem ñu inscrire la, chaque mois nga dem fay ji. Loolu c'est très important. Président, loolu mooy xeex bi. Ku la wax ne deful loo, defal loolu, defuloo leneen. Président, dama lay lancer un alerte ngir Yàlla, li nga nangu Mbourkat yëpp, ngir Yàlla jox ko jeunesse bi, ñu jox ko jeunesse bi, jaayaat ko jeunesse bi. Buñ ko jaayee jeunesse bi, loolu mën nañ ko jël tey dugalaat ko ci mbay mi. Mbourkat ay milliards la, bu leen ko xeeb, parce que tey ji ku ñu newoon kaay dem dëkki Kees nga bañ, mais xoolal tey Kees nu mu màggee, ñëpp ko bëgg, kenn bañu ko. Xoolal fii terrain ay 100 millions, dama leen koy wax rek. Ay waa TFM sax am nañ fi, waa TFM, ay TFM ñoo xam ne ñoo gënoon bañ a bañ président Macky Sall. Nañ wax ci lii, nañ wax ci lii ñoom, parce que lii képp kuy Sénégal da nga ci war a wax, wax ci dëgg, bañ a wax waxu naa féq. Comprendre nga? Maa ngi nuyu ñëpp, di leen ziar, di kontaan ci yéen. Ah ndeysaan, 313 TV, ah Gaynde Macky, l'influenceur, l'international. Béggee gars yi, kontaan naa si yéen, mais ci loolu ne. Non, du ma ko saa, non, na nekk derrière. Xam nga lu tax? Parce que nit bu la teree, non, déglu ma rek, man nit ki waa ji daf maa tere. Non, ma ne.
Sa tur bii moom. Non, xam nga yow, xoolal. Sa tur bi moom foog nga changé. Mais nag li ñu ko wax, xam nga ñun tey lii lañ ci bëggoon.
Mais loolu mooy yoon.
Tey open press la.
Non grand, lii man maa ko yàgg.
Maanaam ku nekk nga am droit, parce que askan wi kenn moom fi kenn. Loolu tax tey ñu def lii, maanaam liñ ci jublu woon mooy ku nekk jóge foo bëgg a jóge ñëw wax li nga xalaat. Ñun tamit ñu jox information yi nu am. Clédor Sène ak man, loolu moo doon suñu mébét te réussir nañ ko, macha Allah. Maanaam nit ñi départ fële, yow xam naa da ngaa seetaan affaire bi rek départ.
Non.
Waaw, non, dama ne xamoo woon ni, parce que ñun comme xamante woo ak ñun, comme xamante woo ak ñun laa wax. Maanaam xam naa da nga toog a jàg gis ni ñoo ngi def lii, mu fekk si ci yow li nga daan def, n'est-ce pas? Voilà, loolu baax na, parce que ñun ñëpp réew mi rek moo nu ñor. Mais comme ni ma ko waxee, rafetal kàddu yi rek. Ba noppi ku ci nekk, waaw, rafetal kàddu yi rek ba noppi nag ku nekk nga xam ne réew mi ñu taxaw tegaat ko ci yoon dafa jot. Waaw, moo tax li nga wax noonu ci.
Mooy li ma la wax mooy li ma la ne la président fi mu toll nii.
Waaw.
Président de la République mooy président tous les Sénégalais. Ku ko bañ ak ku ko nangul, mooy président wu ñëpp. Man donte ànduma ak président, mais am na loo xam ne tey lii Sénégal la. Tey lii ku génnul wax ci dëgg ni ngeen def ni naa féq la. Nit nag mën naa am alalam jënd, mais tey jii li ñu gën a sonal, c'est les DG impôts et domaines, waaw.
Li nga wax, da nga laal yax bi te yëgoo ko xëy na. Da nga laal yax bi te yëgoo ko. Xam nga problème bi lan la? Notification yi.
Baaxul.
Notification.
Waaw.
Mooy coow li, te loolu dinañ ci ñëw. Lépp notification la fii.
Léegi ma wax ma.
Loolu moom la ñuy sàkketoo.
Ma wax la.
Jox directement ci turu ñi moom terrain bi, ñu def baay bi seen tur direct. Léegi ki joxe terrain bi, turam du ci feeñ, notification rek la lay jox. Wasalaam.
Merci beaucoup. Léegi façon non loolu.
Ba pare am na ñoo xam ne nii na ngeen xam ne carrément président na yebal waa DSCOS, commandant DSCOS yi nañ génn te ñëw. Ñoom nañ bàyyi ne lii bu dul woon bu président waxul woon, chaque jour ñu ngi fiy xëy. Comme président wax na, commandant DSCOS bi na génn ñëw. Am na ñoo xam ne ñu ngi liggéey te amuñu kayit. Am na ñoo xam ne ñu ngi sàcc di liggéey guddi gi. Ngir Yàlla, wallaay rasuli, commandant DSCOS, génn la ngeen liggéey. Lii doy na liggéey. Ah mais tamit bu ñu rey.
Merci beaucoup, nu jaajëfal ko bu baax a baax. Alors Adar, nu avance tuuti ba fu piste bi daal di jeexee.
Maa ngi nii, loolu laa ko wax.
Farba Ngom, loolu mënu ko am bàyyi. Almadi bu ñu la waxee la fa am rek da ngay tiit. Ban moto moo libre?
Oto, est-ce que du bële? Saa mu dem libre wala gaynde wala
Moom est-ce que nekkul
xoolal bële, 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 bële bu jaune bi, waaw.
Bu jaune bi day teg, da nga koy teg tànk.
Kontaan ci yéen ah. Non, non. Gaynde Macky toujours loolu, xaar ma wax. May ma tuuti ma wax man. Baal ma tuuti, ragal ragal féete. Xaar, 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 taxawal tuuti, kaay, kaay, kaay. Aduna ragal féete day xañe wërsëg. Mënu nekk gaynde Jamaay, man chaque jour gaynde Macky laa, parce que man Macky Sall moo ma teral. Waaye tey ji su ma gisee loo xam ne Jomaay def na ko mu rafet, dama koy wax comme sénégalais bi, yaa ngi comprendre, di ko rafetlu, yaa ngi comprendre, rafetlu ko bu baax a baax, xam ne parce que lii mooy yoon. Parce que chaque jour gaynde Macky, tur boobu du ma ko mës a changé si àddina. Damay gore ànd ak Macky Sall, même donte bu may dee damay gunge keneen, dama ciy def derrière. Di leen wax ne di féliciter sénégalais yëpp, di leen wax ne démb comme ndeysaan li ñu doon wax ci Farba Ngom, nit bu yore alalam di jënd, même bu ñuy jaay suuf mën na koo jënd. Ñu bëri dañuy jàpp diw daa sàcc, mais tracé wul, rëddul, sàccul. Kon tey ji bu rombee suuf suy jaay, moom am na droit mu jënd ko en tant que promoteur immobilier. Nañ bàyyi xel li ñu war a def daal mooy dama leen wax rek, notification yi ne ci aéroport bi, ngir Yàlla, président na ko yóbbu palais. DG bu bees bi maa ngi koy félicité, di ko nuyu de passage, di wax ne DG bu bees bi na bàyyi xel, jël lépp yóbbul ko président. DG, waxuñu la nga signé, waxuñu la nga rëdd, toogal un mois na nga delloo affaire yi palais. DG, man la gaynde Macky de, avertir naa la nag. Ah waaw, waaye yow après woo ma DG.
Alors nu avancé, jéem a xool fa piste bi jeexee. Foofu aussi daanaka liggéey ba ma nga fay jolli. Alors nu avancé bu baax a baax. Gis ngeen ba tey li nga xam ne nag moom moo di bâtiment yi fii ci li nga xam ne nag moom mooy ci biir aéroport bu Léopold Sédar Senghor, nekk fii ci Yoff. Pour liggéey bi rek gën a gaaw, daanaka ñi nga xam tey jii ñoom ñooy def briques yi, daanaka ab machine nañu indi. Gis ngeen ko noonu, ab machine nañu daal di briquer, mu nekk loo xam ni lu doy waar la. Alors nu jéem a avancé waat dem si beneen zone, xoolaat encore bu baax a baax lii xew fii ci biir aéroport bu Léopold Sédar Senghor, nekk fii ci biir Yoff. Alors Aïdara, nu avancé, voilà, tout droit. Aïdara, demal. Voilà, gis ngeen lii, daanaka lii rek moo fi nekk, lii rek ngeen fii gis. Voilà, gis ngeen immeuble yi, lii rek moo am fii ci biir aéroport. Gis ngeen miir bi sànq bi ñu nekkee l'autre sens, ñu ngi leen ko doon wan. Gis ngeen léegi tourné nañ bu baax a baax, dugg ci biir comme ni ngeen koy gisee. Voilà, gis ngeen ba tey travaux yi,